Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Sans limite la, n'est-ce pas?
Waaw, wàññil télé bi tuuti rek, dégg nga.
Yee, maa ngi jégalu, xaar ma bougé.
Ayca ayca, bismillah.
Man li may wax rek lenn la quoi.
Mooy.
Lamb. Dañ ko waxante dëgg, pas yi toog ci plateau yi di wax, ñi ñuy teg ci plateau yi dañ leen war a xool. Gis nga, am na décision yoo xam ne, am na décision yoo xam ne.
Oui.
Yow sa bopp, maanaam en tant que reporter, waroo ko jël di ko wax mbër mi wala nga koy comme maanaam dañuy wax comme si da ngay gis ne dañuy xeex Modou Lo, maanaam dañuy maanaam dafa feeñ bu baax.
Oui.
Te loolu du yoon. Te Siteu man xaw ma ban mental la yor. Amul bopp, amul conseil, dañ ko waxante rek te Yàlla rek tax.
Amul conseil.
Amul conseil. Siteu dañ ko jàpp taxe ji ko, bëreewul dara. En tant que yow nga nekk jeune, war a ñëw taxaw, war a reyante sa combat royal nga bëre, nga war a wane sa bopp. Sa ñaari combat yu mag yi nga bëree yëpp ni ñu doon la xaar, nga ñëw taxaw. Yow taxaw dooma daan, ñëw pour daan. Dafa ñëw ne pour dooma daan, moom noonu la ñëwee.
Très bien.
Noonu la ñëwee. Pour dooma daan. Mais loolu fan la am?
Doy na waar de quand même.
Entraîné ne taxaw sampo ne dooma daan. Foo koy daane? Te waxante dëgg. Te carte yi bu ñuy wax, bu ngeen xoolee image yi, génne nga ko léegi ci sa télé. Modou Lo benn loxo mi ngi ci kaw bopp Siteu bi. Loolu yéen ñëpp gis ngeen ko. Te épaule bi laalul suuf, suuf si moo jóg.
Oui.
Da nga wax?
Dégg naa bu baax.
Mais Siteu, yow sa ñaari combat yu mujj nga ñàkk ko, dem toog ci télé yi, mel ni yow yaa daan, te fekk combat bi yëpp da nga ko daw, ñu jox keneen victoire, nañu taxaw ne si victoire ngay xaar pour lan? Boo niilee, yow boo niilee, yow mel ni yaa daan, def ko victoire, yow bu non, man je comprends pas quoi.
D'accord.
Mais nañu xoolaat ni ñuy teg ci plateau yi.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma ci kàddu gi, mais beneen paawu ñaaw boobu noonu, xaw ma nu mu tudd, feeram yooyu, ngeen baal ma ci kàddu gi nag bu baax, per paala. Paa boobu waratuñ ko teg muy rapporter lamb.
D'accord. D'accord.
Waxante dëgg. Kooku kenn waratu ko teg muy rapporter lamb. Parce que li muy wax teg ko si yoon.
Jërëjëf.
Lamb ji boo ko doon déglu rajo, dafa mel ni Siteu mi ngi bëgg a rey Modou Lo. Te fekk demeewul noonu.
Alors que demeewul noonu.
Demeewul noonu, boo doon déglu lamb ji rajo. Parce que alxuraan da ngay yaakaar ni Siteu mi bëgg rey Modou Lo, te alors que dañ ko dàqe ji, muy daw di daw di daw, bëriwul dara.
Très bien.
Ah, ba pare ñu bëgg nekk di wax ne dañuy blâmer Modou Lo que dafa daan.
Doy na waar.
1000 recours du am victoire. Na def 1000 du am victoire.
D'accord.
Am naa lu ma metti torop nag ci pas yooyu, man loolu rek ma metti, loolu laay gën a insister.
D'accord.
Te dinaa ko wax beneen, dinaa woote waat beneen plateau bu ñu ma jëlee moo wax ko.
D'accord, jërëjëf.
Waratul toog di reporter lamb.
Jërëjëf kilifa gi, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax. Li may wax à saa su ne rek, ku nekk ak li la neex ci làmb ak lu la metti. Voilà, am na ñoo xam ni franchement des fois itam dañuy jaar à côté, noonu lañ ko mën a dubbee, ndax ni mu ko waxee noonu, booy déglu ci rajo bi da ngay jàpp ni Siteu mooy diriger làmb ji, alors que demeewul noonu. De toute façon làmb ji jeex na, proposition yi nag tàmbali na. Aziz Ndiaye mi ngi wax naan Balla Gaye, Siteu, alors Modou Lo kan la war a mën a jël? Ñii ñi ngi naan Reug Reug, ñi naan Tapha Tine. De toute façon jàpp ma ne dina bëri ak Eumeu Sène, ndax itam revanche dina am diggante moom ak Ama Baldé, vu que Ama Baldé Franc la war a bëre ci combat boobu la ca mën di am, on verra après. Boy Niang itam war na mën a ñëw après, ndax mi ngi war a bëre ak Reug Reug. De toute façon reste à voir ndax làmb ji dafay gën di ubbeeku ci Modou Lo, vu que moom mooy roi des arènes. Ñu jël ko ci ligne bi mu joxe xalaatam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, maa ngi lay siyaar.
Kilifa gi, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ba yéen a ngi ci jàmm bu baax a
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi.
Baax. Dama doon woote ci émission bi pour joxe sama xalaat.
Ayca, bismillah.
Waaw, man moom Modou Lo laa faraloon. Waaye nag dafa daanu jël bu set wicc parce que mbagg bi laal na suuf.
Modou Lo nga faral, waaye yow da nga jàpp ni dafa daanu tey.
Mais dafa daanu. Waaw, mbagg bi laal na suuf.
Mbagg mi laal na suuf.
Waaw, mbagg bi moom laal na suuf. Parce que tey ni mu bëree mosu koo bëree. Nit du da nga koy xeeb rek ñëw bëgg koo humilier ci làmb, loolu amul. Da ngay ñëw respecté adversaire comme ni nga daan bëree yeneen adversaire yi, nga bëree ak moom noonu.
Oui.
Mais dafa ñëw bëggoon ko humilier, moo tax mu demee nii. Mais li ñuy wax yëpp garaawul. Nañ jox Siteu victoire bi, moo ko yelloo, amul problème. Mais Modou Lo dafa daanu. Mbagg bi dafa laal suuf, amul kat appui, mbagg bi moo laal suuf. Ñun Lañ faral, mais dañuy wax dëgg quoi.
D'accord.
Waaw, man loolu laa gis, sama xalaat bu gàtt.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Merci, jërëjëf, jaajëfal nañ ko bu baax. Ñu jël keneen, bu ko defee mu daal di joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, na ngeen def nag?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Di déglu émission bi ko di si rafetlu rek.
Jërëjëf, ayca.
Sa mbokk la, sa doom ndey, sa lépp daal. Abdoulaye Guèye la, Gambie.
Abdoulaye Gambie.
Waaw, Guèye Gambie.
Ani waa Gambie?
Gambie ñu ngi fi rek, 100% président fans club Pape Diouf Gambie.
Ah, très bien, le leader de la génération consciente.
Waaw, ci lamb ji laa bëgg a commentaire tuuti.
Ayca, ayca, bismillah.
Lamb ji neex na trop. Ambiance nañ def nañ lu nekk, ne def na sa débat déet. Siteu lim am ci Modou Lo, amul benn mbër bu ko mës a am ci Modou Lo.
Très bien.
Mbër yi bëri mës a bëri, mbër yëpp Modou Lo, ñu mës a bëri Modou Lo yëpp, Modou Lo paquet na leen. Kon tey Siteu bu amee li nga xam ne nii moo niru lu mel ni victoire, nañ ko ko jox. Ni Modou Lo dafa daanoon, ku ne xam na ne Modou Lo dafa gaaw. Te Modou Lo lépp lu mu mun a def daf koy def mu génn ci. Arbitre bi mu jógee ci VAR bi, bi mu ñëwee dafa waroon a yëkkati loxo Siteu. Ci yoon. Waaye warutoon a woote bëre bëre waat. Ni Modou Lo dafa daanu. Modou Lo dafa daanu de, ku wax waa bul wax waxi supporter de.
D'accord.
Siteu du suma mbër. Siteu du suma mbër. Modou Lo du suma mbër, kenn du suma mbër.
Très bien.
Waaye nag damay wax li làmb laaj ngir amateur. Amateur yi làmb. Siteu bu dugalee recours, mën naa amaat victoire bi, na dugal recours.
Mu dugal recours.
Waaw, arbitre yi, assistant arbitre yi yëpp xam nañ ne Modou Lo dafa daanu. Modou Lo dafa quatre appuis.
Très bien.
Yaayam seet. Ki Yàlla ak yonent bi. Waaye nag yow nag maa ngi lay rafetlu bu baax a baax a baax, maa ngi rafetlu sa programme.
Jërëjëf, jërëjëf kilifa gi.
Yal na Yàlla, yal na nga toog ba Yàlla may la sa télé bopp.
Allahumma amin.
Yàlla may la ci jàmm, may la wér ak wérle.
Amin ya rabbil alamin.
Incha Allah Sénégal ak Gambie yëpp Yàlla may leen jàmm ak yokkute ca kanam.
Allah Allahumma amin, amin ya rabbil alamin.
Bii mooy sa numéro bi.
Bii mooy sama numéro.
Exactement, dinaa la bëgg di dinañ bëgg di déggante incha Allah.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Amul benn problème, jërëjëf waay.
Jërëjëf kilifa gi, jërëjëf. Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax, doon wootee foofee ci diwaanu Gambie. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu itam internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Wàññil tuuti télé bi rek kilifa gi, dégg nga?
Waaw, naka mu nag?
Ma ne wàññil tuuti télé bi rek, dégg nga? C'est bon.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, noo def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, tur bi ak fan ngay woote?
Man Robert la de, maa ngi woote Grand Yoff.
Ah, Grand Yoff. Noo jàngatee combat bi?
Combat bi kat ni ma ko jàngatee kay, bu nekkee moom mbagg moom. Ku tegg mbagg moom, daanu nga moom. Kon nag wax dëgg Yàlla, Modou Lo daanu.
Modou Lo.